Moo ko jox tur Yàlla woo àggale ko ci suñu borom. Ñu ne kon taalib bi nga xam ne moom lañ tuddee mulaasiq mooy taalib bi takkook sëriñ bi. Kooku la yàqu li gën a yomb, waaye defaru it moom la gën a yomb. Mooy ki waru la sàggan, waru la noppalu, waru la nelaw. Kooku sëñ bi taxliya ak taxliya la ko war a defal. Taxliya rek mooy jiitu taxliya. Waxoon nañ ne gis nañ ci xikkamatu Cheikh Ahmadou Bamba ñu nettali woon ne sëriñ ñett la. Cheikhu taalim, sëriñ bi jàngale moom lu leer la, waxoon na ñetti charte yi: xam-xam bu wér bu aju ci alxuraan ak hadis, ak lamiñ wu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko werante, ak ñaw xel gu mën a xiyaas xam lu nekk fu muy tëdd ak anami dégguwaay yi ak dégg gi. Ñaareelu sëriñ si moo doon cheikhu tarbiya, waxoon na ne ba tey moom it ñetti chartam. Charte bu njëkk bi moo doonoon na xam nufuusul aadamiya, bakkani doom aadama yi ak seeni xol, seeni ruu, seeni melo, seeni xaaj, la ñu aajowoo, la leen di yàq, la leen di jariñ. Xam itam xawaadisul kawni, xam kawnu bi ak adduna bi, jaww ji, géej gi, jéeri ji, nit ñi, xew-xew yi ñuy xewal, li am, la muy def. Xam itam tasarruf, na muy jëfandikoo ba musal, na muy jëfandikoo ba aar, na muy jëfandikoo ba àggale. Muy ñett yi. Mu def seexu tarqiya mooy bi gën a féete kaw, nga xam ne kooku itam ñetti sartam boo ko gisee rek sa jëf dal di yokku, ndax ak gisam rek daf lay xemmeem loo Yàlla, daf lay dal di soññ ci jëf. Ñi nga xam ne noonu la ñenn ci suuf yi dañ wax ne bu ñu jaamoo Yàlla ba sonn ba yokkat, dañuy dem seeti Muhammad ibn Waasi, bu ñu ko see rek dal di sawaraat ayu bés lëmm. Xam ne kon boo ko gisee rek ak xoolam rek daf lay dal di bëmax ci jaamu Yàlla. Ñaareelu sartam moo di waxtaanam daf lay jox xaal, day yëkkati sa xaal mu gën a kawe, nga gën a jege Yàlla. Ñetteelu sartam mooy jaxasoog moom daf lay jox ay leer, day leeral sa xol ba nga génn ci mu lënt. Kon taalibe yi ñoom ci seen bopp li war ci ñoom mooy soppante, soppante ak warloonte. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muslimun tatakaafu dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Rawatina muriduuna yi, ragal Yàlla, ragal bu sax, sopp Yàlla, sopp yonent bi, sopp sëriñ bi, sopp gu mat, boole yaakaar ak ragal te lenn bañ cee not, boole muñ ak di tuub foo toll, ak dëggu ci say wax ak ci say jëf, amuk wóolu, boole zikr ak fikr. Zikr ak fikr suñu borom daf ko digle ci alquran: alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ndax wéet mooy li mun la ñàkk ci doomu aadama bu nekk, ndax wéet ci la muhaasaba nekk, xisaab sa bopp, ci la itam xalaat sa mucc, xalaat li nga yàqu la te war koo defar ak nan nga ko war a defee, xalaat ni nga sàggane ak ñi la gën a farlu ak na nga leen di war a royee. Zikrullahi nag mooy li nga xam ne ba tey moo lay tàggaleeg seytaane. Turu Yàlla day bëreeg seytaane. Seytaane ab xaj la, xol bi mooy néeg bi seytaane bëgg a dugg, xaj bi bëgg a dugg. Lan moo ko soxlaal ci néeg bi? Bu ci lu mu lekk nekkee yàpp. Yàpp mooy lan? Mooy jikko yi nga xam ne jikko yu bon la, melo yu bon. Bu fekkee ne li ñu wax ne turu Yàlla day dàq seytaane, bu fekkente ne sa xol bi jikko yu bon a ngi ci, nga tudd Yàlla, tudd Yàlla, waxtu ngay tudd Yàlla seytaane dana daw, waaye day itam toog fee di xool yàpp wi ci biir néeg bi, te mooy jikko yu bon yooyu ci sa xol. Waxtu woo bàyyee tudd Yàlla gi rek mu ñëw dugg. Bu fekkee nag def nga tarbiyatu nafsi war ruux ba nga xam ne jikko yu bon yooyu nekkul ci yow, seytaane amu fa soxla, ndax xaj bu xiif bi bu fi gisul dara lu mu lekk soxla wu ko. Boo tuddee Yàlla day daw wéy ba faaw nag dem wuti feneen fu mu fare ji. Loolu mooy maanaam turu Yàlla moo mën seytaane. Turu Yàlla mën seytaane, waaye na fekk ne seytaane ab xaj la, xaj bi na fekk ne néeg bi nga koy tere te mooy sa xol yàpp nekku ci, mooy jikko ju bon, kañaan, soxar, bëgg daraja, bëgg àdduna, bëggee tayeel, bëgg nelaw, bëgg lekk, bëgg gis leen ma, yépp.
Mu ngi ci jikko yi nga xam ne xontub seytaane la. Fekk mu ngi ci xolum nit ki, buy tudd Yàlla it, seytaane daf ko daan dayeet ba fee mu taxaw di ko xool. Waxtu wu noppee rek mu ne saraax ñëw. Waaye bu fekkee ne yooyu yëpp dañ na, dootu fa day dem. Maqaamatul yaqin ñuy wax. Boo xamee ne iraada muy ci yow, maanaam nee nga murit nga, bul xeeb kenn, bul xeeb lenn, bul xeeb kenn nit, bul xeeb lenn ci jëf ak ci jëmm. Jëf ju baax bu ca xeeb lenn. Toog sax ba mu yàgg nga fàttaliku suñu borom ne astaghfirullah al azim wala la ilaha illallah wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Gàtt na, yomb na ci lamiñ, waaye bu ëllëgee fa xéewal jafe, buñ la ko joxee doo ko xeeb. Waaye nu mu gën a bare la gëne, waaye lu mu néew néew bu ko xeeb def ko. Naka noonu jàpp julli ñaari rakka rek, wala tari aw saar ci alquran, wala ay salaatu ala nabi, lu mu yomb yomb, lu mu gàtt gàtt, lu mu néew néew, bu ko xeeb, am na njëriñ. Yaa ko gañee ko ko deful. Ndax nee ñu faral di wax, lépp lu la waay gañee ba mu koy def yaa ngi janloog moom, mu di ko def nga toog yow bañ koo jëf. Kon ba tey loolu mooy dàq sàggan. Dañ ne nit moom bu ca xeeb kenn, jëf ju baax bu ca xeeb kenn, jëf ju bon bu ca xeeb kenn. Waxoon Sëñ Tuubaa waxee ne li ma waxoon léegi ci yaa saxi kun istixaarin kulla ahyaan in taxju annaka zu fadlin ala ahadin, bul xeeb ne, bul foog ne yaa gën dara. Waxkat yi daañu nekk li ne Seydina Jibril alayhi salaam, suñu borom mos na ko ne di ko nattu.